الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وهو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ñoo ngi nuyu mbokk jullit yëpp, di leen ñaanal Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla nangul ñu suñu jaamu Yàlla, rëcc rëcc yaa Yàlla subhanahu wa taala jéggal ñu ko. Su ko defee rek, ñu bëgg a ñëw waxtaanee ci benn tomb bu am solo, muy as-salaat, doon si wàllu julli, comme suñu mbokk yi fi nekkoon rek, comme si loolu lañ nekkoon di waxtaan. Incha Allah ñu bëgg a ñëwaat si wàllu boobu rek, si wàllu julli, mu doon mbir mu am solo, mbokk yi. Kon su ko defee rek, ci lañ bëgg a ñëw, incha Allah. Kon képp koo xamante ne yaa ngi sàgganee julli, wala képp koo xamante ne waxtu dee jot nga tayal nga julli, wala képp koo xamante ne yaa ngi toog waxtu julli jot nga toog di ko tegee, yooyu yëpp xamal ne Borom bi subhanahu wa taala moo ngi jàkkaarloo ak yow. Yàlla amul dara loo xamante ne nëbbu na si moom. Yàlla subhanahu wa taala amul dara lu nëbbu si moom, Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax borom xam-xam bi Zamakhshari, bi muy tagg Yàlla subhanahu wa taala, di ko jël misaal si wàllu yoo. Xam nga Yàlla subhanahu wa taala moo njëkk misaal, moo njëkk misaal si yoo. Yoo doon mbir bu am mbir bu yéeme. Moom yoo doon mbir bu yéeme. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala bi muy misaal si moom, ñeneen ñi naan, yéeféer yi naan, la moo tax Yàlla di jël di misaal si ay yoo, yoo nga xamante dafa tuuti lool, bàyyi fi yeneen. Moo tax moom Yàlla subhanahu wa taala bi mu naan: "Inna Allaha la yastahyi an yadriba masalan ma ba'udatan fama fawqaha." Moo tax mbir Yàlla subhanahu wa taala mbir bu yéeme la. Mooy bi mu misaalee yoo rek, borom xam-xam yi dem gëstu wàllu yoo. Xamante ne yoo dafay ëmb. Yoo am na ay yax, yoo am na yuur, yoo mu doon mbir bu yéeme. Moo tax borom xam-xam yi Zamakhshari bi mu koy tagg moom Yàlla subhanahu wa taala, dafa ne: "Yaa man yara maddal ba'udi janahaha fi zulmati leyli bahimi alhayi, wa yara manatal uruqiha fi nahriha, wal muxxa min tilka al idami nuxla, wa yara xarira dammi fi awdaajiha mutanaqilan min mafsilin fi mafsilin." Mu ne, yaa man yara, yow mi nga xamante ne yaay gis, mooy Yàlla subhanahu wa taala.
Maddal bahuda, tàllalu yoo. Mu ne yoo su tàllalee, mu ne janaahaha, ay laafam. Mu ne Yàlla bi nga xamante ne moom mooy gis yoo bi nga xamante ne gis nga yoo nu mu tuutee noonu, su tàllalee ay laafam, Yàlla subhanahu wa taala moo ngi jàkkaarloo moom. Ñu ne ko fan? Mu ne fii zulmatil leeli, si guddi bu lëndëm, al bahim, bu lëndëm kuk, al ayyali, bu gën a lëndëm tamit. Mu ne guddi goo xamante ne guddi gu lëndëm kul, ñuul kuk. Mu ne foofu yoo li mu ñuul ñuul noonu, su tàllalee ak li mu tuutee noonu, su tàllalee ay laafam rek, Yàlla subhanahu wa taala moo ngi jàkkaarloo moom. Kon Yàlla amul dara loo xamante ne moo koy nëbb. Mu ne wa yara manaatal xuruqiha. Mu ne Yàlla, yow mi nga xamante ne yaay gis buumu siritu fii nahriha, mu ne si la nga xamante ne mooy si baatam. Gis na yow buumu siritam boobu, Yàlla subhanahu wa taala moo ngi jàkkaarloo moom. Mu ne wal muxa, ak la nga xamante ne mooy yuur yoo, yuuram, wal muxa. Mu ne min tilkal izaami, si boobu la yax, mu ne al muxla day aji sew. Mu ne wa yara xarira dammi fii awdaajiha. Mu ne moom mi nga xam ne moom Yàlla bi nga xamante ne xarir mooy gis xarira dammi, mooy toq deret, min awdaajiha, bi nga xamante ne moo nekk si siritu baatam moom yoo, sirit bi, toqu deret bi di wàcc noonu, moom Yàlla subhanahu wa taala moo koy gis. Mu ne mutanaqilan, di aji tuxu, min nafsilin fii nafsilin, jóge si cër dem si beneen cër. Mu ne Yàlla subhanahu wa taala moo koy jàkkaarloo. Kon képp koo xamante ne yaa ngi toog di sàggane julli, na yaakaar ne kenn gisuloo Yàlla. Mbindeef yi nekk si àdduna bi yëpp, ay milliards, lu waay def rek Yàlla subhanahu wa taala xam na ko. Moo tax ñu bëgg a ñëw waxtaane si mbir bu am solo, muy wàllu julli. Julli nag, moom Yàlla subhanahu wa taala, gis na julli, julli mën na nekk ak duwaa, mën na nekk ñaan julli. Julli mën na nekk yërmande. Julli mën na nekk ñaan si xewel moom julli. Julli mën na nekk mooy jaamu Yàlla wala jege Yàlla subhanahu wa taala. Julli fi muy nekkee ñaan mooy fi Yàlla di waxee, julli mën na firi ñaan. Fi Yàlla di waxee ne suratul Tawba: xuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alayhim inna salataka sakanun lahum wallahu samiun alim. Moom Yàlla subhanahu wa taala bi mu naan yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam, ñi nga xamante ne génne leen asaka, mu ne wa salli alayhim, ñaanal leen. Kon julli day firi la nga xamante ne mooy ñaan. Julli day firi yërmande. Fi Yàlla di wax naan suratul Ahzab: huwa allazi yusalli alaykum wal malaikatu li yuxrijukum min az-zulumati ila an-nuuri wa kaana bil muminina rahima. Foofu julli yërmande lay firi. Soo demee nag, julli dina firi ñaan si xewel, mooy fi Yàlla di wax naan: inna Allaha wal malaikatu yusalluuna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Foofu julli xewel, ñaan si xewel lay firi julli. Julli mën a firi jaamu Yàlla wala jege Yàlla subhanahu wa taala, al qurba, na jege Yàlla subhanahu wa taala. Mooy fi Yàlla di wax naan: xaafizu ala salawaati wa salaati al-wusta wa qumu lillahi qanitin. Foofu julli day firi jaamu Yàlla wala jege Yàlla subhanahu wa taala. Mbokk yi, gis na Yàlla subhanahu wa taala, mbir julli li mu ko amalee solo moom Yàlla subhanahu wa taala, moo ne da koy faral di répété lu bëri, miraaran, lu bëri, lu bëri. Julli rek Yàlla répété na ko 68 fois si Alxuraan, julli rek, waxuma la yeneen lii julli. Moo ne julli Yàlla da koy répété, di ko répété, di ko répété, di ko répété, ngir moom solo bu mu amal Yàlla subhanahu wa taala. Yàlla fi muy njëkk a wax wàllu julli, fi muy njëkk a tudd julli moom Yàlla subhanahu wa taala, mooy suratul Baqara, mooy fi Yàlla di wax naan: alladina yuminuuna bil ghaybi wa yuqimuuna salaa wa mimma razaqnahum yunfiquun. Foofu la Yàlla subhanahu wa taala njëkk a tudde julli. Yàlla fi mu mujjee tudd julli nag mooy soo demee suratul Bayyina, fi Yàlla di wax naan: wa ma umiru illa li yabudu llaha muxlisina lahu diina hunafaa wa yuqimu salata wa yutu zaka wa Zalika diinul qayyima. Foofu Yàlla subhanahu wa taala foofu la mujjee tudde la nga xamante ne mooy julli. Kon soxal bi mu amal Yàlla moo tax saa su ne Yàlla di bëri di tudde julli, di ko répété rek, di ko répété rek. Moo tax Yàlla lu mu répété rek, xamal loolu amal na ko solo. Moo tax julli, julli kenn la moom julli. Moo tax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na ne: "As-salaatu imaadu diin, man aqaamaha faqad aqaama diin, wa man hadamaha faqad hadama diin." Moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne julli kenn la si diine. Mu ne képp koo xamante ne taxawal na julli, mu ne kooku taxawal na diine. Mu ne képp koo xamante ne màbbal na diine, màbbal na julli, kooku màbbal na diine. Moo tax Yàlla yi tagg ñi nga xamante ne bu ñuy julli dañuy toroxlu. Lépp liy war si rukoo yi, sujjóot yi, lépp taxawaay bi, lépp li nga xamante ne am na si biir julli rek, ñoom dañ koy jox li mu yeyoo. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala wax na ne: "Qad aflaha almuminuun allazina hum fi salaatihim xaashi'uun." Moom Yàlla subhanahu wa taala mu ne texe na, ñu ne ko ñan? Mu ne way gëm ñi, mooy ñi nga xamante ne bu ñuy julli dañuy toroxlu Yàlla subhanahu wa taala. Mu ne ñooñu texe ñeel na leen. Moo tax mbokk mi, gis na soo taxawee di julli, lépp lii mbirum àdduna, lépp loo xamante ne bakkan la, lépp loo xamante ne seytaane la, lépp loo xamante ne mbirum àdduna la, da nga ko war a tegee nële, nga jàkkaarloog Yàlla subhanahu wa taala. Moo ne soo ne allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah. Soo ne ashhadu di seede, mooy alif bi mooy an nafsu, shin bi mooy seytaan, haa bi mooy hawa, mooy bànneex, deel bi mooy duniya. Kon soo taxawee di julli rek, soo ne ashhadu an la ilaha illa Allah, soo taxawee di seede rek, kon jëlal mbirum bakken, jël mbirum seytaan, jël mbirum la nga xamante ne mooy hawa, mooy bànneex, wala lépp loo xamante ne mbirum àdduna la, jël ko teg nga nële, jàkkaarloo Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax Yàlla xamante ne julli, képp koo xamante ne yaa ngi def ay ñaawteef rek, booy faral di julli rek, loolu dala koy tere. Julli moo lay tere def ñaawteef. Julli su wéree si yow rek, julli da lay tere fen. Julli su wéree si yow rek, julli da lay tere njaaloo. Julli bu dee moo ngi si yow dëgg-dëgg rek, da lay tere la nga xamante ne mooy jël alalu jàmbur wala war doomu aadama. Bu dee yow tollu goo foofu rek, xamal ne yow jullee goo. Bu dee yaa ngi julli di fen ba léegi, bu dee yaa ngi julli di njaaloo, bu dee yaa ngi julli di sàcc alalu jàmbur, yaakaar ne kenn gisuloo, bu dee yaa ngi julli di def naka su dul noonu, xamal ne julli boobu yeggagul fenn. Julli dala war a tere lépp loo xamante ne ñaawteef la. Moo tax Yàlla wax ne ne: "Wa aqimi salaat, inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar, wala zikrullahi akbar, wallahu ya'lamu ma tasnaun." Moo tax julli da lay tere lépp loo xamante ne lu bon la, lépp loo xamante ne ñaawteef la, julli da lay koy tere. Moo tax loolu su amul rek, yow xamal na yow julli bi yeggeegu la fenn. Moo tax borom xam-xam bi waxoon ne, mu ne: "Fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka." Soo bëggee julli di la jëriñ, jàppal na yow Yàlla subhanahu wa taala moo ngi lay gis. Jàppal na yow yaa ngi gis Yàlla, wala soo gisul loolu, xamal ne Yàlla subhanahu wa taala mooy jàkkaarloo yow. Su boobaa julli dina la jëriñ. Képp koo xamante ne jàpp ne moom Yàlla subhanahu wa taala moo ngi teg bëtam si moom, kon lépp loo xamante ne moo ngi si julli, Dina ko jox la nga xamante ne mooy àqam. Moo tax moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na ne: ma min imri'in muslimin taxduruhu salaatu maktubatun fa yuxsinu wudu'aha wa xushu'aha wa ruku'aha illa kanat kaffaratun lima qabliha min zunubi ma lam yu'ti kabiratun wa zalika dahru kullu. Mu ne loolu ñoo ngi ko kii solo, Usmaan Ibnu Affan moo ko solo xadis boobu, waaye nag Muslim wéral na xadis bi. Mu ne moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na ne, mu ne amul benn, amul kenn si ab jullit koo xamante ne taxduru teew na salaatu maktubatun, mooy julli juróomi rek nga teewee ko. Mu ne fa yuxsinu, na rafetal wudu'aha, jàpp bi, na rafetal jàpp bi, wa xushu'aha, alaamante ne mooy toroxlu Yàlla subhanahu wa taala. Mu ne ruku'aha, ruku yi na matal ko. Mu ne illa lu dul ne moom Yàlla subhanahu wa taala kaana dina nekk kafaaratan di far lima qablaha, say bàkkaar yi nga xamante ne moo la jiitu woon yépp, Yàlla subhanahu wa taala dana koy dindil. Min zunub ma lam yu'ti kabiran, su fekkee ne dikkaloo bàkkaar yu mag yi nag. Mu ne nag du yem foofu de, wa zalika ad-dahru kullu. Mu ne moom Yàlla noonu lay nekk ak yow rek ba àdduna ba ngay faatu rek, yaa moom Yàlla subhanahu wa taala. Bu dee yaa ngi jàpp, nga rafetal jàpp bi, booy julli torox, nga toroxlu Yàlla subhanahu wa taala, rukoo yi mat, sujjóot yi mat, lépp a mat, taxawaay bi mat. Am na ñoo xamante ne ñoom comme ginaar bi cof rek, ñoom loolu la ñuy jullee. Allahu akbar, sami Allahu liman hamidahu, rabbana wa lakal hamdu, allahu akbar. Rukoo bi du amul xusoo, amul dara. Kooku su jullee pare rek dañuy jël julli bi taxañ rek dóoral ko. Julli da ngay rukoo ba sa yaram, ba sa cër yëpp dal. Soo paree bay siggi si rukoo, nga taxaw jub xoj ba sa yax yi fi mu jege woon ba mu delluwaat si ay cër yi mu nekkoon, taxaw jub xoj, nga soog a wàcc waat toog, nga soog a wàcc sujjóot. Soo sujjóotee nga ànd ak dal foofu tuuti, siggi toog ba sa yax yi ñëwaat, nga soog a demaat. Waaye doo ñëw rek ma nii ginaar bi cof. Moo tax Yàlla waxoon na: waylun lil musallin allazina hum an salaatihim saahun. Mu ne alkande wala xur sa safara ñeel na ñi nga xamante ne way julli leen. Mu ne allazina an salaatihim saahun, ñi nga xamante ne dañuy julli di sàgganee seen julli. Moo tax moom Yàlla subhanahu wa taala, nit ki su ko bañalee sujjóotal moom Yàlla, nit ki bu dee dafa am rëy ne du ma sujjóotal Yàlla, wala mu tayal ne du ma ko sujjóotal, wala mu bañ ne du ma ko jullil moom Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla am na ñeneen ñoo xamante ne ñoo koy jullil moom Yàlla subhanahu wa taala. Yàlla garab yi dinañ ko sujjóotal Yàlla, weer bi, jant bi, amul dara loo xamante ne moo ngi si kaw, ba si xar yi ñuy yar sax, xar yi, lépp loo xamante ne borom ñeenti tànk, lépp lu mën a doon rek moo ngi sujjóotal Yàlla subhanahu wa taala. Yàlla wax na ne: alam tara anna Allaha yasjudu lahu man fi samawati wa man fi l ardi wa shamsi wal qamaru wan nujumu wal jibalu wal sajaru wad dawabu wa kasirun min annaasi wa kasirun haqqa alayhim azabu. Mu ne nag: wa man yuhini Allahu fa ma lahu min mukrimin inna Allaha yafalu ma yasha. Soo demee suratul Hajj dina ko fekk foofu. Moom Yàlla subhanahu wa taala wax na ne, mu ne: alam tara, ndax gisoo, gisuñu bët nag, gisuñu xol. Alam tara, mu ne anna Allaha yasjudu lahu, mu ne Yàlla ñeel na ko ñu koy sujjootal moom Yàlla. Ñi nga xamante ne ñoo nekk si kaw asamaan bi ñoo ngi sujjootal Yàlla. Ñi nga xamante ne ñoo nekk si kaw suuf, lépp li nga xamante ne nekk si asamaan wala suuf moo ngi sujjootal Yàlla subhanahu wa taala. Wa shamsu, Jant bi day sujjóotal Yàlla subhanahu wa taala. Wal xamaru, weer bi tamit naka noonu. Wan nujuumu, biddéew yi tamit dañuy sujjóotal Yàlla subhanahu wa taala. Wal jibaalu, montagne yi tamit dañuy sujjóotal Yàlla subhanahu wa taala. Mu ne wa shajaru, ak garab yi, garab yi sax dañuy sujjóotal Yàlla subhanahu wa taala. Mu ne wa dawaabu, ak ñi nga xamante ne mooy xar yi, bëy yi, lépp lu mën a doon rek, mu ne moo ngi sujjóotal Yàlla subhanahu wa taala. Mu ne wa kathirun min annaas, ak ñu ëpp si nit ñi tamit ñoo ngi sujjóotal Yàlla subhanahu wa taala. Waaye nag wa kathirun xàqa alayhi, waaye ñu bëri nag yeyoo neen mbugalu Yàlla subhanahu wa taala. Mu ne wa man yuhinillaahu, képp koo doyadil na Yàlla, mu ne fa maa lahu min mukrim, kenn amoo kenn koo xamante ne dina la teral, dina la teddal. Ku doyadil Yàlla subhanahu wa taala, yow si toroxtaange rek ngay dëkkee. Moo tax inna laa yafalu ma yasha, Yàlla mooy def lu ko soob moom Yàlla subhanahu wa taala. Kon soo toogee ne du ma jullil Yàlla subhanahu wa taala, am na ñeneen ñoo xamante ne ñoo ngi koy sàbbaal, ñoo ngi sàbbaalal Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax moom yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na ne man xaafada alayha, ay assalaa, kaanat lahu nuuran wa burhanan wa najatan yawma alqiyama, wa man lam yuxaafiz alayha lam yakun lahu burhanun wala nuurun wala najatun, wa kaana yawma alqiyama ma alqaaroona wa haamaana wa Firawna wa Ubay Ibnu Xalaf. Moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne képp koo xamante ne wattu nga ay assalaa, mooy julli, képp ku ko wattu, mu ne kaana lahu, dina la ñeel nuuran leer, wa burhaan ak lay. Mu ne wa najaatan, dina la ñeel la nga xamante ne mooy dina la musal yawmal qiyaam. Yàlla subhanahu wa taala dina la musal yawmal qiyaam. Mu ne képp koo xam ne wattu nga julli, mooy lépp li nga xamante ne mooy taxawaay bi, rukoo bi, sujjóot yi yëpp mat. Mu ne képp koo xam ne def na loolu, mu ne Yàlla dina leer ñeel na si yow leer, lay, wa musal yawmal qiyaam. Mu ne wa man lam yuxaafiz, képp koo xamante ne wattul julli moom, mu ne lam yakun, du nekk lahu ñeel ko burhaanu ab lay, mu ne wala nuurun wala ab leer, mu ne wala najaatun wala ab musal yawmal qiyaama, ba si yawmal qiyaama. Mu ne nag su boobaa Yàlla da lay jël boole la Xaaroona wa Haamaan wa Firawna wa Ubay Ibnu Xalaf, mu jël boole leen dugal leen safara. Parce que lu tax? Yaa sàgganee la nga xamante ne mooy julli. Julli lu amal solo la nga xamante ne mooy Yàlla subhanahu wa taala. Xadis bii nag Tabaraani génnee na xadis bi. Soo demee si Awsat dina ko fekk foofu. Mu jëlee ko si an Anas Ibnu Malik radiyallahu anhu, mu ne anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam man salla salata li waqtiha wa asba'a wudu'aha wa atamma laha qiyamaha wa khushu'aha wa sujudaha, mu ne xarajat wa hiya baydaa'u musfira taqulu xafizaka Allahu kama xafiztani. Wa man salla salata li gayri waqtiha falam yasbi'i wudu'aha walam yutimma laha xushu'aha wala ruku'aha wala sujudaha, mu ne xarajat wa hiya sawdaa muslima naqul dayhaka Allahu kama dayhatani. Moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne képp koo xamante ne julli na si waxtu bi, julli na julli si waxtu bi, waaye bàyyi ba daruri bi jàll wala yooyu yëpp nga bàyyi ba mu jàll ne da ngay julli, boobaa yaa ngi caaxaan. Mu ne képp koo xamante ne man salla salaata li waqtiha, te julli si waxtoom moom julli, mu ne wa asba'a wudu'aha, na daal di matal la nga xamante ne mooy jàpp bi. Mu ne wa atamma laha qiyaama, nag matal taxawaay bi, wa xushu'aha, ak toroxlu bi. Mu ne wa sujudaha.
Sujjóot bi na matal ko. Mu ne su boobaa da ngay génn daal di leer nañ. Mu ne nag soo paree rek taxul mu daal di wax ne julli bi de mooy wax ne lan xafizakallaahu, Yàlla la Yàlla wattu, kama xafiztani, comme ni ma wattoo. Julli bi soo paree da ngay ñaanal, parce que dañ koy jox li nga xamante ne moom la yeyoo. Moo tax su paree rek da lay ñaanal ne la Yàlla la Yàlla wattu comme ni ma wattoo. Mu ne wa man salla salaata li xayri waqtiha, mu ne képp koo xamante ne julli na, waaye bi muy julli nag si après waxtu bi la julli, mu ne su boobaa kooku falam yasbiqu, matalul wuduaha, jàpp bi matul, walam yutimmu laha xushuaha, matalul la nga xamante ne mooy torox torox bi muy toroxlu si julli. Mu ne wala rukuaha, wala ruku bi matul. Mu ne wala sujudaha, wala sujud bi matul. Mu ne kooku xarajat wa hiya sawdaau muslima, mu ne kooku day génn ñuul kukk si julli bi. Su paree rek takkuwul julli bi ne ko day xatallah, Yàlla la Yàlla ma ne la wax alak wala doyadil. Mu ne kama day atani, comme ni ma doyadilee. Julli su paree day ñaanal parce que dañ ko doyadal moom julli. Moo tax il faut ñu bàyyi ko xel moom julli, joxam jox ko léppam loo xamante ne moom la yeyoo moom julli. Ñu jëlee si Ibnu Abbas radiyallahu anhuma qaala qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man lam tanhahu salaatuhu anil fahshaai wal munkar walam yazid walam yazdad min Allahi illa bu'da. Moom Ibnu Abbas radiyallahu anhuma mu ne képp koo xamante ne mu ne julli terewu la, mu ne képp koo xam ne julli terewu la def lu bon, lu bon wala lu ñaaw, bu dee képp koo xam ne julli terewul la def lu bon ak lu ñaaw, yaa ngi julli di gën a def lu bon, mu ne kooku de mu ne du am dolleeku mukk lu dul Yàlla da koy soril rek. Kon mbokk yi, julli na nga fonk bu baax a baax, jox ak xam julli. Ñu bëri ñoo ngi julli waaye julleegul. Soo demee si xadis bii nag, soo demee si rawa Abu Daawuda si 864 moo ngi fa. Soo demee si Tirmizi si 413 moo ngi fa. Soo demee si Nisaayi si 465 moo ngi fa. Ñu jëlee ko si Abi Hurayra radiyallahu taala anhu mu ne sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul inna awwala ma yuxaasabu bihi abdu yawma alqiyama min amalihi salaatuhu fa in saluhat faqad aflaha wa anjaha wa in fasadat faqad xaaba wa xasira. Moom Abi Hurayra mu ne yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam mu ne lépp li nga xamante ne moom la ñuy njëkk xisaab ëllëg ci say mbir, ci say jëf, mooy as-salaa, mooy julli. Mu ne su julli bi baaxee rek Yàlla du xoolaat dara si yow. Julli bi su baaxee Yàlla du xoolaat dara si say ñaawteef, su boobaa da ngay texe. Waaye nag soo sàgganee julli bi nag, mu ne su boobaa da ngay sooy ba pare perte. Xanaa bu dee nag daana fekk nay def ay nawaafil, bu dee daa nga julli guddi, wala soo jullee tisbaar pare yokka si, wala avant ngay julli nga julli, après tisbaar nga julli, avant takkusaan nga julli, après timis, après geewe, yooyu yëpp, wala avant geewe, yooyu boo koy def après ëllëg yowmal qiyaam, bu dee dafa am yoo xamante ne dafa xaw a doy di wala julli yoo xamante ne xaw na am tuuti erreur, Yàlla subhanahu wa taala day naan ñu xool si yooyu pour ñu remplacer ko yi nga xamante ne mooy julli yi nga xamante ne moo xaw a waaw. Su ko defee rek kon mbokk yi, imam ñëw na, xam naa foofu la ñuy yemale ko rek incha allah ba ajuma bi di ñëw ñu continuer waat si wàllu julli. Képp ku bàyyi julli wala képp koo xamante ne sàgganee julli, yooyu la moo lay fekk si lan la la Yàlla di dig yow yawmal qiyaam, incha allah dina si ñëw.
Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Yeah.